Cey, xam nga lii metti na waay. 94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar, di siyaar mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bi di 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen siyaar, way leen di toppal 94 Walf Sénégal. Ay waay, ndaw ñi, am leen yaakaar ci seen réew, am leen détermination ci seen réew. Wallahi, ndaw mooy yorum réew ëllëg, ndaw mooy doon lu nekk ëllëg. Waaye xam nga ndaw ñi ñu ransale fii nii, ñu nekk ñoo xam ne wax dëgg ay xale yu ndaw lañ. Voilà, kenn ku ci nekk nga xam ne mën ngaa doon président, kenn ku ci nekk mën ngaa doon député wala ministre, mën ngaa jëriñ sa réew daal. Voilà, ñu jël ay gaal di teg nii ba voilà ñàkk seen bakkan nii. Ah, Yàlla na Yàlla yërëm leen. Voilà, waaye daal Ousmane Sonko daal daan na wax naan ni ngeen toog seen réew mi, toog leen ci seen réew mi, toog leen ci seen réew mi. Dina metti nag, waaye ñu toog muñ rek. Ci ñëpp la metti. Mboolem ndaw lu nekk fii nii rek, réew mi metti na ci yow. Waaye li tax mu metti mooy ñu ngi koy muñ parce que xeex nañ. Voilà, ba agsi fii ñu agsi tey, lan moo des? Li des bariwul. Voilà, daanaka réew mu bëggee dem rek, il faut ndaw ñi am détermination bu mat sëkk. Gis nga ndox mi, nañ ko bàyyi, dañuy lor rek. Gis nga Espagne ga ñu jëm, ana ñaata personne ñoo nekk Espagne? Ay ndaw lañ, mënuñu fexe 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 ba lijjanti seen bopp. Mbir mi sens la rek, man ngaa dem. Voilà, daanaka mën naan sa wërsëg nekkul foofu noonu. Aywa, da ngay obligé dellu si waat réew mi. Gis nañ fi ñaata nit ñoo xam ne dem nañ, mënuñu am dara, ñu dellu si waat toog ci seen réew ba sunu borom ñëw. Nga xam ne maanaam daanaka mën naa ne lañ doon wuti ci seen réew, lañ doon wuti ci réewu jàmbur, dem nañ fa ay at mënuñu ko am. Biñ ñëwee seen réew lañ ko am. Kan nag ndaw lu ci nekk rek na xam ne muñ rek moo mën a tax nga mën a am li nga bëgg. Te Sénégal moment yi ñu toll nii danoo war a muñ. Metti na, mais nañu muñ, parce que tamit wax dëgg Yàlla, bu ñu fi fekkoon ña fi jiitu woon ñii defar nañ réew mi, kan du demee nii, kan benn ndaw di dugg ci ay gaal daan day dem Espagne. Mais nag malheureusement, voilà, Awa Rassoul nag xam ngeen ko bu baax a baax a baax. Mu nekk koo xam ne ab influenceur la, comme niñ ko waxee rek. Voilà, mu nekk koo xam ne nag kenn dootu ko présenté ci plateforme yi, rawatina Instagram. Waa Awa Rassoul moomu nag bàyyam moo fi bàyyi ko. Voilà, ginnaaw nag bànneex bi mu nekkoon, ndax wax dëgg Yàlla am borom kër rek bànneex la. Beneen bi ci des tamit, voilà, gis nañ vidéo am yeeg yëpp rek. Voilà, mu wane ne daal maanaam am na jëkkër, am na borom kër. Yaakaar naa ne àdduna bi yëpp gis nañ ko. Te moom kenn dootu ko présenté ci Sénégal, moom Awa Rassoul mi. Voilà, ginnaaw bi mu nekkee ci bànneex nag, ah, te ku nekk xam ne àdduna moom bànneex ak naqar naqaree fi am. Maanaam bànneex ak naqari, maanaam da ngay nekk ci ay bànneex ba ci yàgg nga jóge ci ay bànneex nekk ci ay naqar. Voilà, ñu bari nag bëgguñu ko, waaye nag noonu la àdduna déroulé, suñ borom noonu la ko bindee. Voilà, moom Awa Rassoul mii nag, ginnaaw bi mu jógee ci bànneex bi dal ci naqari. Voilà, muy bàyyam boobu fi bàyyi ko, moom Awa Rassoul. Xanaa ñu di ko ñaanal rek, wala ak njéggalug suñ borom ak yërmande suñ borom, ndax bakkan bu mos dund moom da ngay mos dee. Kan nag Awa Rassoul mi ngi noonu, bàyyam bàyyi ko fi. Moom ngi gisoon ci fan yi rek ay vidéo am ci Instagram beeg TikTok beeg, voilà, bépp plateforme rek, ndax nit la koo xam ne nitu réseau yi la. Voilà, parce que influence réseau la, réseau yi la. Kon daal Awa Rassoul la ngi noonu, bàyyam bàyyi ko fi. Voilà, képp koo gisee image bi nga ñaanal bàyyam, ñaanal nag mboolem jullit mu fi bàyyi ko. Voilà, su ko defee nag ñu xam ne àdduna nii la, suñ borom nii la ko bindee. Chaque jour rek yaa ngi nekk ci ay bànneex, waaye bis dina ñëw nga nekk ci ay naqar naqar. Voilà, ndax àdduna moom bànneex ak naqar moo fi am. Voilà, te àdduna bu la bànneexul tey, suba mën na laa jooyloo.